Mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série bi di Mariama, te mu yemoo ko épisode 19 bi. Dañu koy door ak séquence bu njëkk bi. Mu mel ni nag lu ñu naan nitu loo muñ rek mu jeex, te nag nattu Yàlla moom moo koy teg jaam bi. Bu la ko tegee, saa boo ko muñee rek mu jeex. Ki nga xam ni moo di Mariama, xam ngeen ni dañu ko tuumaal tuuma bu rëy, te mooy rek ki nga xam ni moo di Kalidou di jëkkëram, dañu rek fekk ko mu nekk jànk, alors que ni loolu du dëgg. Ba tax nag mu daal di dem ci médecin ba ngir rek am preuve yi wane ni moom dafa vierge ba keroog jëkkëram di ko jël. Loolu nag la médecin bi daal di xamal yaayam, xamal na ko ni Mariama bi mu perdre virginité ak léegi matul sax une semaine. Mu mel ni kon yaayu Mariama xam na dëgg bi yépp, xam na ni kon Mariama tuuma boobu dañu ko tegoon ci kawam, waaye mosul fowee boppam. Ñu jàll ci beneen séquence, ñu gis ni professeur EPS bi di monsieur Ngom, moom nag kaawu Moussa daf koo jaaxal, mooy changement de comportement bi nga xam ni moom la nekkee jamono ji, ndax ku nekk xam na ni Moussa élève exemple la woon, maanaam ku exemplaire la woon. Tey jii kon bu ñëwee rek am yenn tànk yi, dafay jaaxal ñépp. Ba tax nag professeur bi comportement wam moom it lu ñuy rafetlu la, ndax professeur yaakaar naa ak élève am mën na nekk rek, mën na fa présenter ki nga xam ni moo di papa yu élève bi. Ba tax nag monsieur Ngom li mu def am na solo, ndax rek yombul jamono ji professeur boo xam ni day suivre ay élève am ba ku ci am problème mu xam ko, ñëw waxtaan ci ak yow, muy lu am solo loo xam ni série Mariama moo ngi koy véhiculer saa su ne, te mooy rek diggante élève ak ay professeur am, waaye itam ki nga xam ni moo di seen proviseur. Ñu jàll ci beneen séquence, muy séquence boo xam ni bu am solo la, te nag ñu siy waxtaanee actualité jamono ji, ndax ki nga xam ni moo di monsieur Ngom ak monsieur Ndiaye, li ñuy waxtaanee rek mooy cas de noyade yi nga xam ni moom la ñu nemmeeku, ñi si ëpp nag di ay élèves. Loolee nag tax ñoom ñu ni responsabilité yi c'est partagé entre ñi nga xam ni ñoom ñooy jàngalekat yi di professeurs yi, waaye itam parents d'élèves yi, ndax professeurs yi seen wàll la rek ñoom ñu nekk ci classe yi di sensibiliser élèves yi ba nga xamante que ni dinañ moytu bu baax a baax di dem ci géej yi. Waaye itam responsabilité parents yi la, ndax ñoom rek ñoo war a jéem a téye seeni doom. Mu mel ni kon ku ci nekk rek am na wàll boo xam ni war nga koo jouer ba tax rek xale yi mën a tegu ci yoon bi nga xam ni moom moo gën, waaye itam ñu mën a wàññi génn gi, ndax li nga xam ni moo di xale bu ndaw daal di ñàkk bakkanam ci géej métti na torop. Ñu jàll ci Moussa, moom nag ba tey teggiwul tànkam benn yoon ci bëgg-bëgg bi mu amoon, te mooy daal di génn réew mi ngir mën a tekki dara ngir am comme ñépp, ndax moom jàpp na ni réew mi ñu nekk boo amul dara rek dañu lay rejeter, maanaam société bi ci boppam moom moo lay rejeter. Ba tax nag xeeb biñ ko xeeb ba tax mayuñu ki nga xam ni moo di Mariama, mu jàpp ni loolee génn réew mi am alal rek moom moo ko mën a may. Ba tax nag mu dugg si li nga xam ni mooy business bu bon bi nga xam ni ci la nekk ak risque yi ci nekk lépp, waaye xam na ni rek la mën a jaar ngir am 1 million 500 bi nga xam ni moom la mën a fayee ngir rek daal di dem ci gaal yi. Mu mel ni kon Moussa tàggale ko na ak sagoom carrément, te it nag lii lépp déception amoureuse moom moo ko yóbbee. Ba tax nag nit lépp loo xam ni yaa ngi ciy dugg war nga cee dem ak sa xel, donte nag mbëggeel affaire xol la, waaye itam day baax nga daal di ci njàmbaas sax sa xel tuuti ngir rek nga mën a xam fi ngay teg sa tànk. Kalidou nag moom gis nañu ni lépp fépp fu ñu nattoon bonaayam rek weesu na ko. Mu mel ni lépp lu ñu njortoon ci moom ci lu bon rek Kalidou weesu na ko, ndax à chaque fois rek moo ngi ñuy won kanamam. Mu mel ni nag mafia bi nga xam ni ñoom ñooy yëngatu ci jaayu ko dorog, moom moomee ca la bokk. Mën nañu ni sax moom mooy seen patron bi gën a mag. Mu mel ni kon moom fépp fu ñu koy xaar ci fu bon rek, à chaque fois dañuy wan ni moom moo gën a bon loolu. Ñu jàll ci Nadège, moom nag jamono ji ki nga xam ni moo di monsieur Ndiaye moo ngi koy rendre rek la vie difficile, ndax moom rek bàyyiwu ko benn yoon, te it nag bëggu koo bàyyi, ba tax lépp lu mu mën rek moo ngi koy def ngir jotaat ci moom. Waaye nag Nadège li mu xam rek mooy histoire bi moom mooy la grande perdante, ndax yaakaar naa jigéen amul lu dul boppam, te nag bëgg nekk góor tax rek nga koy jox sa bopp saa bu ko neexee, loolee moom mooy nekk ki nga xam ni moo ciy gën a ñàkk, ndax monsieur Ndiaye amul dara loo xam ni rek moo ngi ko ci perte. Waaye nag Nadège bëgg na li mu bëgg rek mooy daal di fësal ay photo yi nga xam ni am na ko ci monsieur Ndiaye, muy photo yoo xam ni tegginewul. Loolu répp nag ngir daal di koy tëkku ngir rek mën a jotaat ci moom. Ñu jàll ci yaayu Mariama, moom nag li muy rëccu jamono ji mooy li ñu maye Mariama par force ci nga xam ni moo di Kalidou. Ba tax nag tey mu bëgg a réparer erreur am ba nga xam ni rek lépp loo xam ni defoon na ko mu daal di koy réparer. Mu mel ni nag Olof Ndiaye day wax naan rëccu dina fekk jëf wees. Mariage forcé nag képp.
Ku ko def sa doom, tôt ou tard di nga ko rëccu, ndax yaakaar naa kenn bëggul gis sa doom muy souffrir, te néegu sëy xat na xataay boo xam ni ñaar ñu bëggante rek ñoom ñoo ko mën a bokk. Ba tax nag waajur yi war nañ xoolaat bu baax a baax mariage forcé, te xam ne nag jamono ji dafa dëppoowul ak jamono ji nga xam ni dañu daan maye nit te koo xam ni bëggu ko. Ñu jàll ci béy di moom nag, gannaaw bi mu takkee ki nga xam ni moo di Naata, ñëw na daal di koy xamal Abibatu. Waaye nag erreur bi mu def mooy moom ak Abibatu dañoo signé woon monogamie. Ba tax ki nga xam ni moo di Abibatu moom nee na nag mbir mi bettu ko, te xamoon na ni rek tôt ou tard dina takk Naata, ndax moom la yaayam ak ay mbokkam bëggoon. Waaye nag menacé na ko ne ko rek bés bu tasul sëy boobu dina ko poursuivre en justice. Ñu jàll ci monsieur Ndiaye. Moom nag jamono ji mën nañu ne ki nga xam ni moo di Nadège da koo téye ci point, ba tax nag xaw naa tiit, ba tax mu dem di ñaan rek Nadège ngir mu teg mbirum photo yooyu ci suuf, donte nag bëgg koo woon carrément ni ko rek dafa ragal. Waaye nag ku xam, ku xool monsieur Ndiaye xam ne bu baax a baax ragal na ngir ki nga xam ni moo di Nadège daal di vilipender ay photoom, nga xam ni bis bu ko génnewee dootul xaj ci dëkk bi. Waaye nag ki nga xam ni moo di Nadège moom xamal na ko rek ni bu nekkaatul ak moom, photo yi dina tas fépp ci réseaux sociaux yi. Ba tax nag monsieur Ndiaye amatul beneen pexe, ndax moom delluwaat ak Nadège dee sax moo ko gënal. Ba tax nag moom it mu daal di tëkku Nadège ne ko rek dinaa la poursuivre en justice. Ñu jàll ci Moussa. Moom nag mën nañu ni moo ngi gën di dugg ci liggéey bu bon bi nga xam ni dugg na ci. À chaque fois nag mu mel ni rek day jàll ci étape supérieure. Loolu lépp nag ngir rek, comme ni ma ko waxee woon sànq, am li nga xam ni moom lay fayee ngir daal di génn réew mi. Loolu lépp nag li ko dal, société bi rek moom moo ko teg. Ba tax nag parfois nit ñi victime la ñuy doon ci société sénégalaise bi nga xam ni ku fi ñàkk rek da ngay daal di sonn. Ñu jàll ci yaayu Mariama. Moom nag dem na daal di sëriñtu Kalidou ngir rek dootul yëg boppam. Waaye itam ñu defal Mariama loo xam ni dootul ëmb ci sëy boobu, ndax xam na ni sëy boobu Mariama bëggu ko, te kon nag bëggu cee am doom benn yoon. Ba tax nag Kalidou bi mu yëgee ni rek dañu ko daal di téye ngóoraam, mu metti ko ba mu dem di waxtaan ci ak yaayam. Waaye nag ñoom ki nga xam ni moo di Biige la ñu ko jiiñ, ndax Biige moom moo tëkku woon ki nga xam ni moo di Kalidou. Ba foofu nag li ñu fay seetlu rek mooy nit warul rek di tëkkuwaate, ndax nit mën nga ko tëkku naan ko dinaa la rey wala nag dinaa la def dara. Bis boobu, bis bu ko loolu noonu dalee, ñëpp nag seen xel si yow lay dem. Ba tax wax nekk na loo xam ni bal la, balaa ñu koy génnee rek war nañu ko xool, xoolaat ko bu baax a baax, ndax tey jii tëkku bi nga xam ni tëkku woon na ko tax na xel yépp daal di dem ci moom ne rek li dal Kalidou moom moo ko def, alors que moom yëgul tinul. Kon mbokk internet yi, nañu leen topp ba xam fu wànneen di bu jekke gëtëm. Waaye laata boobu, woyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàttee bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.